Yàlla dana la dimbale. Sëriñ bi dafay faral di wax ne bàyyi bàyyi lu du tax nga doon bàyyi, waaye da nga doon luñ xam. Jéem fee dundal yooni Mawlana Cheikh Ibrahim ci jàkka ji, ci kër gi, ci mbokk yi, ci taalibe yi. Loolu mooy wareef taalibe bu nekk fu mu mën a nekk, ndax taalibe bu nekk muy muqaddam fu mu mënti nekk, même bu ootewut ne moom mooy ambassadeur u Baay foofu, nit ñi bët boobu lañ koy xoolee. Am na ñoo xam ne lu baax luñ gis ci moom dañ ne kii lii ci Baay la ko jëlee. Am na ñoo xam ne buñ gisee safaan duñ màndu xam ne nit ki moo def safaan ngir benke ñenke boppam, waaye dañ naan ci Baay la ko jëlee. Moo tax boo demee ba yegg ci ñi lay xoolee Baay, lépp looy def rek dafa war a rafet. Mun naa joxe misaal bu gàtt. Gis nga jumaa ji ñëpp dugg nañ fi, gis nañu rido yu ñu def tàqale diggante góor ñi ak jigéen ñi. Abdoulaye Seyd ba muy woy Baay ci xasida ubbi jumaa ji, wax na ci benn bayti ne wa an nisaai ala rijali xawaajizun tazacu riba wa tazidu taqwa al mummaxi. Def nañ fa ay barrage yoo xam ne dox na ci diggante góor ñi ak jigéen ñi, ñoo xamante ne dana fegal nit ñi, ku doon bëgg a xay dana ko fegal, waaye ku amoon bàkkaar yu muy def sax dana ko yokk ragal Yàlla.
Bàyyi leen ko. Il faut nit ñi am liberté, waaye liberté bi ma gis tey bokkul ak liberté ñun bi ñu xamoon. Liberté bu ànd ak responsabilité bokkut ak liberté kese. Xam nga liberté kese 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 moo indi lii. Wax ku waaw, wax ku ma neex lu ma neex.
Waay wax.
Waaw, ba pare dara du la ci fekk, ñu tudd ne liberté la. Non, non, doomi aadama yi nag, ñi nga xamante dañuy consommer religion, dañuy consommer tariqa, dañuy consommer am sëriñ, ñoom seen liberté dafay ànd ak responsabilité. Liberté boobu bés bu nekk dalay won li la war ci sa biir liberté ak li la ci warut. Te Pape Cheikh, liberté sax amut. Liberté sax moo amut, parce que nit ki lépp lu mu bëgg am na lu ko koy tënk pour mu am ko, kon amoo liberté.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, yow sa jàmm gi sax dafa am lu la tënk pour nga am jàmm. Mais kon ana liberté? Liberté moo amut. Liberté amut ci àdduna bi. Liberté amut parce que loo bëgg ci kaw suuf rek am na condition yu la koy may, mais li lay conditionné dàq na sa liberté. Kon nag nit ñi il faut ñu nangu ne ñun duñu ay bàyyi ma, ñun ay doomi aadama lañ. Dañu nekk ci société. Société bi ci boppam mooy comme ni ko benn borom xam-xam waxee, Ibnu Khaldun, benn philosophe arabe la, jullit la bu màgg. Taalibeem yi dañ ko mës a laaj ne ko: sëriñ bi, sa xam-xam bëri na te jàng nga lool, dañ la bëgg a laaj sa njàng mi li muy rëy rëy, sëriñ bi lan la la defal? Mu ne xam samay limite.
Xam samay limite.
Loolu la ko njàng defal. Te Pape Cheikh, nit lu mu jàng, lu mu rëy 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 te xamut limitam, xamut ñi muy waxal, xamut waxam fu mu yem, xamul droit nit ñi fu ñu yem, yaakaar na yow da ngaa jàng rek et puis yow yaay Yàlla ci kaw nit ñi, yow yaay kan? Non, non, yow yaay kan sax? Yow yaay kan? War ngaa luwet laaj nit ñi yow yaay kan. Même nit ñi def bàkkaar sax, bu ci mer ba ci xëm, parce que yow tooñuñ la déjà, Yàlla lañ tooñ. Yonent bi Yàlla daf ko waxoon ne ko balligh, waxal liñ la wax loo, wa ma alayka illa al balaax. Dara du sa rôle lu dul jottali. Du yow yaay gindi nit ñi, man maay gindi ku ma neex.
Maanaam du yow yaay jugé.
Non, non, doo gindi, doo jugé, doo dugal nit ñi safara. Waaye nag lii sa rôle mooy jottali. Te jottali bu mu yem ci jottali rek, yaatalal, bégalal, bul xuppee, del avertir. Xam nga loolu mooy yonent bi. Loo am am pouvoir nag da nga am ay limite. Nit ñi nag ñoo xamatut limite, seen limite lañ xamatul. Bu la réew mi tàccoo rek nga ne jeex na.
Nga foog ni yaa ci ne.
Man la. Léegi nag loolu man pour man damay jàkk damay dama lay jàpp ne jëfandikoo sa xam-xam. Nit bu jàngee dëgg-dëgg, man li ma nangu mooy li Ibnu Khaldun wax: nit ki bu jàngee, njàngam bi da kaa war a yóbbu mu xam ay limitam, xam li mu moom ak li mu bokk ak nit ñi ak lu moomut. Loolu daal mooy mbir mi. Moo tax nag boo xoolee réew mi tey, jeunesse bi bés bu nekk ñuy waxtaan ak ñoom, parce que dañoo jël ci seen bët yi ne leen am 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 am. Te nit ki, man damay gëmloo man ñi ma nekkal mooy zéro to héros, zéro to héros. Maanaam ñun nit ku juddu mën nga ñëw bañ a fekk dara ci sa famille, mën a fekk dara ci say entourage, mais góorgóorlul ba tabax sa personnalité ci zéro boobu.
Parce que personnalité bi mooy richesse bi.
Mooy richesse bi.
Ok.
Parce que Damay wax xale yi bés bu nekk, baat bi miit nañ ko ci man. Tubaab yi dañuy wax naan il faut faire beaucoup de choses pour être quelqu'un, pour avoir quelque chose. Man ma ne man dégguma tubaab, mais nanguwuma loolu. Man li ma nangu mooy il faut faire beaucoup de choses pour être quelqu'un. Moo tax sufiyanke yi, sëriñ si yëpp, ñoom verbe être la ñuy conjuguer, mais duñ conjuguer verbe avoir, parce que li nga moom lu tuuti la. Li nga doon moom la ñuy doyee sur religion yi pour doon dara. Suñ tariqa yi li muy rëy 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 du pour am dara, pour doon dara la.
Doon dara la, dëgg la.
Njàng mi tamit lu mu rëy rëy du pour am dara, pour doon dara la. Njàngum Sénégal bi li ko yàq, xam nga lan la, Pape Cheikh? Mooy dañoo dem ba képp ku dugg ci njàng mi rek pour am dara la. Moo tax njàng amatut, faaleetoo, gëmatoo. Te ñun ba ñuy gën a doon xale, li ñu doon dégg mooy man maa formé booy bi, xale bi sama loxo la jaar, ministre bi wala kilifa gi maa ko jàngal. Soxlawuñu woon salaire, mais victoire kii sama loxo la jaar ba doon nii.
Diw maa ko yar sax.
Maa ko yar.
Mag ñi daan nañ
Dañ ko tiitaroo. Waaye léegi yow njàng mi lan nga ci war a am? Njàngale mi léegi nag, ñiy jàng tamit jàngatuñ pour xam, dañuy jàng pour ne dañoo bëgg a tekki, dañoo bëgg a am. Léegi xoolal ñaari yéene yooyu. Ku njëkk da doon am amuuru maa tabax, maa formé doomi aadama bi, maa ko tabax. Kële tamit ne man daal damay jàng pour xam, ëllëg man danaa présenté sama bopp àdduna bi. Léegi xoolal jamono ji, kiy jàngale dafay ñëw ne lan laa ciy am, wër naa fu ne aw ma dara, ma ne naa dugg ci njàngale mi. Pour lan? Ëllëg bu ma amee congé rek ut visa daw sànni fi njàngale mi, su ma dajalee wecce tuuti tukki wala defi dara bàyyi fi njàngale bi. Kon yow amour amoo amuuru joxe xam-xam. Dégg nga, yow yaa gën a soxla sa bopp que élève yiñ la booleel. Kon naka la xam-xam mën a demee? Amatoo amuuru joxe xam-xam. Kiy jàng ci tamit jàngul pour ne damay jàng ci pour am xam-xam pour ëllëg ma mën a participer man ci réew mi, mais damay jàng pour ëllëg ma mën a am dara. Wax naa ko benn waajur benn jour bu ñëw interpellé ma ci doomam, ma ne ko xam nga lu ma gëm mooy doom kenn du ci investir, bakkanu jàmbur kenn du ci investir, matériel la ñuy investir, parce que kii mën naa màgg bëgg leneen. Ah, te léegi da ngay dégg dëkk bi sax ah.
C'est vrai que yaa ngi waxee feneen fu nit ñi dul waxee.
Ah ah.
Et c'est exceptionnel.
Waaw, parce que loolu yëpp mooy débat bi nga indi, mooy Sénégal dañu war a ñeme débat. Xanaa xamoo, Pape Cheikh, saaga yu bëri yëpp ngay dégg, ñàkk a vide la rek, vide la ak rancune ak ñàkk a ñeme débat. Nit ñi dañu war a ñeme débat. Nit wax wax, Pape Cheikh, kenn du ko lekk, dañ koy déglu rek. Wax dañ koy déglu rek, kenn du lekk wax. Kon nañ ko teg ci table bi, ñu déglu ko. Bu boobaa interprétation doomee aadama yi mooy présenté nit ñi, mais nappante bi jaru ko. Comme Pape Cheikh, maak yow am na benn position boo am, am na nit ñi nuñ la bëggee, am na foo toll, man am naa fu ma jaar, aw ma ko, te ñemewu ma jàkkaarloog Pape Cheikh ci domaine yëpp. Léegi dama koy utal ali bi, jël kële, jël kële, jël kële, préparer leen pour ñu attaquer ko, dimbali ma. Loolu moo fi am léegi, sëriñ bi. Fekk ñeme woo jàkkaarloog moom parce que amoo personnalité boo jàkkaak moom, bokkoo leen ay jàpp, bokkoo leen fa ngeen jëm.
Muy ab ragal.
Voilà, loolu nag saaga yeeg vidéo yeeg.